Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Salaam Jenn, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu la ñuy def di ko ñaanal Sëriñ Abdou Xaadar Jenn mi nga xam ni moo nu yor ci daara ji. Waaye di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñooñu bàyyi xel ci site bii di Daara Ji TV Mboro. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen tuubal nag ci gëj gee def émission, waaye nekkoon ci ay programme rek, looloo taxoon ba ban gëj a def yenn émission yi. Waaye incha allahu rabbi dikkaat nañu ak yéen ci mboolem émission yi nga xam ni daanañ ko def ci Daara Ji TV Mboro. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di nuyu sunu caméraman bi ak sunu technicien bi. Waaye mbokk yi, tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen lu am solo, muy genn xasida goo xam ni Sayxul Xadiim da koo def, waaye nag mu jëmale ko ci képp koo xam ni dangay sàkku xam-xam. Téere boobu nag lañ leen bëggoon a andil waxtaan ceeg yéen. Kon Seexul Xadiim dafa wax ni: bismillahi rahmaani rahim, ni kun kaatiman li durri wal buusaatanal xasdan wa taxalul jiile yaa mutaxallimu. Seexul Xadiim nee na yow mi nga xam ni dangay sàkku xam-xam, nee na na ngay nëbbu say lor ak say njàqare. Nee na boo ko defee di nga kawe sang maas. Say lor nag ak say njàqare mooy bi ngay sàkku xam-xam, lépp loo xam ne yaa ngi koy daj ci fi ngay sàkkoo xam-xam, moo xam ci mu neex, moo xam ci mu naqari, nee na nanga koy nëbbu. Nee na boo ko defee di nga kawe sang maas. Waaye mu tekki ni laa tuksiri sakwa fakun mutajallidan xataa tasunnu naasa annaka munhimu. Ba tey Seexul Xadim ni yow mi nga xam ni yaa ngi sàkku xam-xam, bul bari looy jàmbat. Fi ngay sàkkoo xam-xam daal na ngay muñ, waaye bul fa nekk mukk di jàmbat. Nee na na ngay góorgóorlu ba nit ñi njortu ni yow mii de ku xewlu nga fa ngay sàkkoo xam-xam. Ndax Seexul Xadim mi ngi wax ci Maxaalixu Niraan ni ki nga xam ni day sàkku xam-xam, nee na nay muñ ba am na juróom-benni mala yoo xam ni Seexul Xadim lim na ko fa ni ki sàkku xam-xam, mala bu ci ne war na ci jël benn jikko. Mala yooyu nag bokk na ca gaynde, waaye bokk na ca tan, waaye bokk na ca muus, waaye bokk na ca xaj, waaye bokk na ca mbaam àll, waaye bokk na ca mbaamu kër. Mu ni nag kon yow mi nga xam ne da ngay sàkku xam-xam, nee na na ngay muñ ab xiif kem ni ko gaynde di muñee. Nee na ni gaynde di muñee ab xiif daal, yow na nga koy muñee. Waaye ba ca topp moo ñi na ngay muñ, na ngay xër ci sàkku xam-xam kem ni xaj xëree ci li mu sàkku. Nga xam ni ab xaj bu doon dàq dara nem cay xëree, fekk loola duggul ca paxama wala loola raw ko rek du ko bàyyi. Nee na yow it booy sàkku xam-xam na ngay xër sàkku ci xam-xam bu bari, waaye nag mu doon xam-xam bu am njariñ, waaye bañ a sàkku xam-xam bu néew. Ba tey bokk na ca mun yi na ngay yore foofu jikkoy tan, mooy daal fa ngay sàkkoo xam-xam nang fa nangoo yàgg. Comme tan ni nga xamee ni buy xaar am médd nem fay nangoo yàgg, yow mi sàkku xam-xam na ngay nangoo yàgg fa ngay sàkkoo xam-xam. Waaye ba tey it bokk na ca muus, kem muus nim lewatee ci kër, yow mi nga xam ni da ngay sàkku xam-xam na ngay lewat fa ngay sàkkoo xam-xam, na nga fay lewat comme ni muus. Ndax muus bu nekkee ci kër moom lam soxla rek mooy bu nit ñi añee ba noppi jox ko des wa. Moo tax it da ngay gis day nangoo lewet ca kër ga, moom fu ne day toog ak nit ñi sax. Kon yow mi sàkku xam-xam na ngay lewetee noonu. Waaye bokk na ca mu ni mbaamu kër na ngay nangoo ak toroxte comme ni mbaam kër. Mbaam kër nga xam ni dafa nangu ak toroxte ba nga xam ni lu ñu def rek dañ naan demal nga demal indi mbaam ma nga takk ko, te it fan ko yeew xam nga ko fa nangoo toroxte la. Kon yow mi sàkku xam-xam it na ngay nangoo torox fa ngay sàkku xam-xam. Waaye ba ca ba ko juróomeel muy ba ko mottali muy na ngay mel ni na nga yor jikko yi mbaam àll. Mbaam àll nag Mooy ñàkk yitte, ñàkk yittewoo gi nga xam ni ñàkk na ko yittewoo jigéen. Mu ni kon yow mi nga xam ne da ngay sàkku xam-xam, bul yittewoo mukk jigéen. Kon booy sàkku xam-xam daal, na ngay wattandiku jigéen, ndax boo ko wattandikuwul mën na laa gàllankoor ci la ngay sàkk, tekki itam mën na laa indili bàkkaar. Ba tax na kon yi ma la doon wax mi ngi noonu, mooy ci gaynde, ni gaynde ñimee ab xiif, waaye xaj ni mu xëree, waaye tan na mu nangoo yàgg fa muy sàkku xam-xam, waaye muus na mu nangoo lewet, waaye mbaam àll na mu nangoo, mbaam àll ni muy wattandikoo, ni ñàkk soxlawoo gi mu ñàkk soxlawoo jigéen, waaye itam mbaam kër ni mu nangoo toroxte. Kon bi ci jëkk ma la waxoon muy xiif. Xiif nag moom, Cheikhul Xadim nee na bu dee bëgg ngaa sàkku, bu dee bëgg nga suñu borom defal la xam-xam rek, na nga koy wattandiko. Ndax Cheikhul Xadim nee na xiif, nee na reggaay bu ëpp, nee na day yàq am xel, waaye nee na day wowal ab xol, waaye nee na day diisal ay cër, waaye day taxit sunu borom du la jox xam-xam, waaye itam day dimbali saytaane ba saytaane jekku la, waaye itam day dëgëral bànneex ba bànneex mën laa jekku. Kon loolu daal la la cay mën a muccal mooy li Cheikhul Xadim wax ni: wal taktafu bi ma yuqiimu sulba min attahaami li tutihi rabba. Nee na booy lekk daal, na ngay lekk loo xam ni di nga ca mën a dëgëral sa ndigg ba man cee jaamu Yàlla. Ba tey it bokk na ci Cheikhul Xadim ni: fal xilmu laa yuxta liman yasqa tawa bal rabbuna abdan sabora yulximu. Cheikhul Xadim nee na xam-xam de sun borom du ko jox mukk ki nga xam ni dafa ragal alkande. Nee na sun borom ki muy jox xam-xam daal mooy ki nga xam ni dafa ñime ab xiif ak ñime ab coona, kooku la sun borom di jox xam-xam. Waaye ki nga xam ne dafa ragal ab coona, Cheikhul Xadim nee na kooku sun borom du ko jox xam-xam. Kon ki sun borom di jox xam-xam mooy kan? Bal rabbuna abdan sabora yulhimu, ki nga xam ne dafa nangoo muñ. Ba tey mu tekki ni: daawim ala darsil xulumi mutaalihan yaa way xatim si li tawa yata jam-jamu. Mu ni yow mi nga xam ni yaa ngi sàkku xam-xam, na ngay sax ci bindu xam-xam bi, kem bind bi nga xam ne yaa ngi koy jël, na nga koy sax di ko jàng, waaye nag di bëri loo koy yër. Waaye mu teg ci ni: laa tastaxil bi risqi israbul wara mutakafilun risqa allazi yataalamu. Nee na booy sàkku xam-xam, bul soxla woo wërsëgu àdduna yi, mooy ay alal ak lépp lu mën a doon, ndax mutakafilu risqa allazi yataalamu, Yàlla suñu borom day dencal ki nga xam ni day sàkku xam-xam wërsëgam, Yàlla suñu borom da koy dencal, ndax wa ma min daabati fi lardi ila ala llahi risquha. Bari na ci nag nit ki buy sàkku xam-xam, nit ñi naa ko sa morom yaa ngi lay raw, wala ñu naa ko yaa ngi tardé, te ngaa wàcc sàkku xam-xam bi te dem wuti métier. Kon bayit wi daal dina tax ñu xam ni suñu borom mooy wërsëgal, muy laa tastaxil bi risqi israbul wara mutakaafilu risqa la si yataalamu. Te sun borom da ko wax ni: wa ma min daabati fi lardi ila ala llahi risquha. Kon sun borom daal mooy wërsëgal, te Cheikhul Xadim nee na ki nga xam ne day sàkku xam-xam, sun borom da koy dencal wërsëgam ba mu génn, sun borom daal di ko koy jox. Mu ni: waxsal ila li diinihi mutahafisan isla yanaalu xilma asin mujrimu. Nee na na ngay ragal sa boroom ci diineem ji, mooy lépp loo xam ni sun boroom digal na la ko nga nekk ca, waaye lépp loo xam ni sunu boroom tere na la ko nga wattandiku ko. Ndax Seexul Xadim nee na sunu boroom du jox xam-xam ab tooñkat, wala muy jox xam-xam koo xam ni am moykat la. Kon daal sunu boroom du jox xam-xam kiy tooñ wala mu nekk am moykat. Mu ni: naayil kawaaxiba wal xawaaniya waxtasil in tadnu mina mirada la taslamu. Ba tey Seexul Xadim nee na yow mi nga xam ni yaay sàkku xam-xam, nee na bu dee bëgg nga am xam-xam, na ngay wattandiku jigéen ñi, mooy jàng yi, comme ni mu la ko waxee woon ci ginnaaw ci Maxaalixu Niraan, ni ma la ko waxee woon, mooy nang ca yor jikkoy mbaam àll, ñàkk yittewoo gi ñàkk yittewoo jigéen. Kon yow mi xam ne yaay sàkku xam-xam, na ngay wattandiku jigéen ñi ak xeeti mbewte yi ci lépp lu mu mën a doon rek, na nga koy wattandiku. Ndax bu dee yaa ngi jaxasoog jigéen ñi ba noppi bëgg am xam-xam, loolu munta ne. Kon daal xam-xam daal boo ko bëggee, da ngay nekk ci xam-xam ba rek.
Waaye nag wattandiku lépp loo xam ni ay sàggante la. Ba tax na Seexul Xadim bokk na ci dénkaan yi nga xam ni dénkoon na ko Sëriñ Masamba Mbàkke, ndax dañu ko laasim muxaalatata man laa yaxfalu wajtani billazi fuada yaxfalu. Mu ni ko Cheikh Masamba, na ngay taqoo ki nga xam ni na nga taqoo ki nga xam ni sàgganul, waaye nag na ngay wattandiku ki nga xam ni dafa sàggan ab xol. Kon daal mbokk mi, yow mi nga xam ni yaay sàkku xam-xam, na ngay wattandiku di jaxasoog jigéen ñi wala ngay jaxasoog lenn loo xam ni amul njariñ. Ba tey bokk na ca lam dénkoon Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke, dañu ko adim xiyaama layla doona kasali wa bit tilawati fa doole exsili. Mu ni ko na ngay taxaw guddi yi di naafila, waaye itam na ngay raxasee sab xol ci jàng, na ngay raxasee ay caaxaan ci jàng alxuraan. Ba tey mu ni ko firra min majalis xofooli innal xafoola moksibul ufooli. Mu ni ko na ngay daw ci jotaayu sàggante. Jotaayu sàggante daal na nga koy wattandiku, ndax jotaayu sàggante daal lépp loo xam ni jotaayu sàggante daal boo fa nekkee du la fàggul mukk ak kawe, kon ak suufi rek la lay fàggul. Kon daal booy sàkku xam-xam na nga wattandiku mbooleem xeet yi nga xam ni xeeti mbewte la, na nga koy wattandiku bu dee bëgg nga sun borom jox la xam-xam. Ndax képp koo xam ni yaa ngi sàkku xam-xam di jaxasoog xeet yooyu mu la wax, nee na doo mujj, doo mucc mukk ci alkande. Fam ko daanelee nag muy laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nooran bi duja fa sa yandamu. Mu ni yow mi nga xam ni yaa nekk ci àdduna, nee na bul jël mukk sa àllaaxira di ko jëndee sa àdduna. Kon daal bul jël àllaaxira mi nga xam ne am na solo lool nga koy jëndee àddina. Kon daal boo nekkee ci àdduna, fexe la fàggu loo xam ni ëllëg yowmal xiyaam dinga ca mën a am loo jariñoo. Waaye nag képp koo xam ni jaay nga sag leer jëndee ko lëndëm, Cheikhul Xadim nee na xalseen nga réccu teyit ëllëg di nga alko. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ni mooy émission bi ñu leen indiloon tey, ngeen ci doon ànd ak mbokkum dongo Xaadim Fall. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen émission incha allahu rabbi. Waaye kon mbokk yi, bu leen di fàtte di abonné, waaye nag di partager vidéo yi, ndax lépp loo xam ni bëgg ngeen koo xam ci seen wàllu diine rek, incha allahu rabbi dinañ leen ko andil. Te rawatina bu képp koo xam ne am nga ci ab laaj, boo ko defee ci commentaire yi, incha allahu rabbi dinañ la tontu. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci yeneen i émission. Wasalaamu aleykum, yasurrukum wa yanfaukum wala yadrukum abadan. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf.